Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. Di ko ñaan mboolem kilifa diine yi ak mboolem jullit yépp. Di nuyu kilifa jataay bi, Sëriñ Abdul Karam Ibnu Cheikh Abdul Ahad Xaadimu Rasul. Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu, noo ngi lay ziyaara, noo ngi ñaan Yàlla sunu boroom mu yàggal la te wéral la, ba li nga bëgg te yéene ko ci Cheikhul Xadim nga am ko ni nga ko bëggee, ba mën a bokk ëllëg ca njaboot gi Sëriñ Tuubaa di puukare woo. Di nuyu Sëriñ Baara moom Sëriñ Cheikh mi nga xam ne ci moom la jaare sunu ñëw fii, ndax ci moom la Sëriñ Cheikh jaare. Ñu di ko ziyaara bu baax ak bokkam yu baax yi mu àndal bàyyi ko Saam, Sëriñ Jiili Abdul Xaadir mi mu feggool ak mboolem njaboot gi yépp. Di nuyu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Sëriñ Bachir moom Sëriñ Maam Balla. Di nuyu Sëriñ Cheikh bi nga xam ne it moo woote bis bi, di ko ci ndokkeel, ñaan Yàlla li mu ci jublu ba tax mu woote ko, Yàlla na ko Yàlla nangu lépp. Di nuyu Cheikh Abdoul Ahad Jenn moom Sëriñ Naar moom Sëriñ Baara Jenn moom Cheikh Isa Jenn. Di sant Yàlla ci jataay bi nga xam ne waxtu wi daaw ñu ngi ko àndoon ak yéen. Yàlla sunu borom mayaat mu tawféex tey ba ñu fekkewaat jataay bi. Ñu ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ngeen yàgg koo woote, ñu yàgg koo wuy si, te lépp doon sëriñ bi. Muy bis bu am solo nag, ndax sëriñ bi daf ko duppee bisub sant soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso. Mu nekk loo xam ne buñ ca nafaree lenn ci dunduk soxna si, dana mën a nekk ab yóbbal ñeel góor waaye ñeel jigéen, rawatina fii jamono bi toll ak li mu laaj ni mu baree. Jataay yu mel nii nag dafa bari njariñ, ndax njariñ li mooy mën nañ ca fàttalee loo xam ne dana nekk ab yóbbal ñeel ab jullit, rawatina ab taalibe. Waaye it manees na ca yóbbaloo loo xam ne dana tax nga xam ni ngay sàmmee sa àdduna, ba xam fi ngay jaar ba mën a mucc tey, mucc ëllëg. Kon rawatina jataay bi, soxna yi yéen, buñ tuddee soxna Jaara, ab bind la ñeel jëpp jigéen joo xam ne yaa ngi sàkk ngëneel, ndax jigéen ci boppam dafa am wàccuwaay bu rëy ci lislaam, am dayo bu kawe boo xam ne suñu borom daf koo seddee. Te jenn jigéen ju baax moo gën junni góor yu sàggan. Te buñ tuddee soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso, doy ngëneelam ak baaxam, ay jëfam moo ko yóbbu ci dakkantal woowu. Soxna Mariama la tudd, buñ koy tudd la ëpp ñey wax soxna Jaara, soxna Jaaratulaa la ñuy wax. Te loola la muy tegtale mooy jigéen ji nga xam ne dañuy wax ne fan wu gudd Du at yu bari, waaye fan wu gudd mooy jëf ju baax joo fi bàyyi man roy di ca delluwaat. Te soxna Jaara ay jëfam landi na, ñépp mën nañ cee roy. Weeri at ak ñett la dund ci àdduna, 33 at nag defe naa jigéen ñu bari jamono bi at am ëpp na 33 at. Mu taxaw ci taxawaay boo xam ne digganteem ak boroomam la ko ca war maga ca, digganteem ak ka ko Yàlla boole la muy Sëriñ Mbakke Mor Anta Sali, waaye digganteem ak ay dëkkandoo, digganteem ak bokki jullit yi. Kon soxna soosu waxtaane ko mooy ab société tabax ko, ndax damay wax ne ab taalibe moom lu ne la ñàkk référence, lu ne la ñàkk ba mu des delluwaay. Bu dee loo war a xam la mu jëm ci diine, Sëñ Tuubaa dane warlul naa leen ko, nga xam ne daa bind téere yoo xam ne boo ko jàngee du too am ab gag ci diine. Bu dee ci jikko it bind na loo xam ne dafay jàngale jëm ci jikko. Bu dee roy it defar na aw nit ñoo xam ne ay anjaab lañ. Lim naan walin qaada anjaabun yafuusuuna bil muna wa ma aaqani an shukri mawlaaya asbaabu. Kon defar na ay kàngam yoo xam ne mënees na leen a roy. Kon ku jëggaani leneen ñàkk ndimbal lay doon, wala jëggaani neex la, waaye mënee su indiwaat lu yees tàbbal ko ci biir yoon wi. Bu dee pas-pas, bu dee jaamu Yàlla, bu dee yitte ju rëy, bu dee taxawaay bu dëgër, lu ci nekk mën ngaa joxañ ay jëmm yoo xam ne Serigne Touba moo leen tàggat defar leen, wala tey nga delluwaat ci mbind moo xam ne Serigne Touba moo ko bind te defar nit lay jariñ. Lan la daan nettali ak njabootam? Da leen daan wax ne gaañu baax ña de lañ leen nawee woon mooy taxaw guddi di naafila. Serigne Bassirou ne loolu sax moom la Serigne Touba teel a dégg lool, ba bu guddi masaa jot bu nit ñi tëddee moom mu taxaw ci ëtt ba ba fajar. Te booba Sëñ Bassirou nee na dalagul jàng, waaye xoolal gi gàtt nga ko rafet. Nga xam ne wax ji soxna Jaara di wax naan gaañu baax ña de lañ leen nawee woon mooy taxaw guddi di naafila jëm ci seen borom, loola la Serigne Touba teel a dégg ba bu guddi masaa jot danaan temb ci ëtt ba ba fajar, te booba dalagul jàng ci zahir. Mu ne it kon bokk na ci jikko yooyu ak melo yi ko Yàlla jagleel soxna Jaara. Am beneen bindkat boo xam ne da ko portale moom it wax ne màndargay soxna Jaara nëbbuwul ci benn jaam, nëbbuwul ci kenn, ndax mooy mën a julli, mën a woor, mën a ñaan Yàlla, bari lu muy jéggalu. Mu ne loolu mooy màndargay, mooy jikkoy soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso. Jërëjëf Cheikh Abdoul Karam moom Cheikh Abdoul Ahad. Màndargay Yàlla màndargaale soxna Jaara nëbbuwuloon ci kenn. Lahal alaamaatu la yaxfa ala ahadin sawmun salaatun du'aun suma istixfaara sabrun xayaun wa axlaaqun wa hadabatun tayyibul kalaami wa ma bil xawli miktaara. Mu ne soxna si ku mënoon a muñ la, ba mu ne daa mën a julli, mën a woor, mën a ñaan Yàlla, mën a jégglu, da caa teg ne ku mënoon a muñ la, ku bari woon kersa la, ku rafetoon jikko la, ku teewoon ni wax la, ay waxam sax bari wutoon. Loolu defe naa ab nataal la boo xam ne ci jikko ndambe na mboolem baax yépp, ndax ku xam muñ ak i xaajam ak njariñam ak wàccuwaay bi mu am ci lislaam. Waaye kersa muy lu jafe ci jamono, soxna si da ko lamboo woon. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna mimma adraka min kalaami nubuwati l ula fa ida lam tastaxi fasna ma chita. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku amul kersa defal lu la neex. Te ku xool àdduna fi mu toll, crise yi am yépp, crise yi jikkoo ci gën a doy waar, te bokk na ci jikko yooyu crise yi mooy manqué kersa. Kon loolu day mel ni waxuma ci jigéen, waaye xaaju diine la muy kersa. Mu ne bari woon na kersa Rafetoon na jikko, teeyoon nay wax. Soxna Jaara wax ju teey la amoon, muy wax ju woyof, wax ju neex, ba noppi bari lewu ko woon. Mu ne waaye nan la daan nekke? Mu ne alaylu qaimatun wala yawmu saima turaaxibu rabb ijlalan wa ifkaara. Bu guddi masaa jot ak la muy jëf ay warteefam yépp, day taxaw di naafila, di woor bëccëg yi, waaye di fuglu boroomam. Mu ne bokk na ci jikko yi soxna Jaara amoon, ku daan taqoo ab néegam la. Waaye lan lay nekk ci néeg ba nag? Mu ne talazumul bayt xawfa la baari'aha bi taatin wa ibadatin wa adkaara. Day taqoo ab néegam, waaye bu nekkee ca néeg ba nag fuglu Yàlla ak jaamu Yàlla lay nekk ci ab néegam. Xam nga léegi-léegi nit ne ci néegam ba noppi daj àdduna, mooy nit dana ne ci néegam te fekk nekkul ca néegam. Te ko xool fi àdduna bi toll, rawante ci jumtukaay yi, da nga dégg jigéen ju wax ne man deewuma dikkuma. Léegi-léegi jigéen ñu wax man jeeg de deewuma dikkuma, maa ngi sama néeg, waaye demut dikkut, waaye wokaalam toogut. Nga xam ne groupe bu nekk lay bokk, lu mu bëgg a xamee ci la koy lijjanti. Ana xewu diw wa, sañse naa, lu mu xotti, ndaka defar ba nuñ ko defaree, lu ñu yebbi, ana ndey ja, yaa nga sa néeg demoo, waaye nag toogoo, ndax say wakaala ngi dem, yaa ngi ñëw. Moo tax léegi-léegi nit soxna Jaara nag moom la muy nekkee ci néegam mooy talaasumul bayt xawfa la bari'aha bi taatin wa ibadatin wa askara. Mooy ab néegam bu ca nekkee it tudd Yàlla lay nekkee ci ab néegam. Mu ne waaye da caa boole woon jikko jeneen ju rafet, mooy tonti wa tut'imu miskinan wa sa'ila tuwasu rahma ixfaan wa izhara. Mooy mënoon a joxe aw ñam la moom soxna Jaara, waaye yemutoon ci mën a joxe aw ñam. Way ñàkk yi soxna Jaara daf leen daan dimbale, waaye it di jokk ak bokk ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Gis nga yooyu mu tudd muy joxe ñam, jokk ak bokk, loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi na ko. Wax na ci benn hadis ne yaa ayyuhan naas ifsu salaam wa at'imu taam wa silul arham wa sallu fi layli wa naasu niyaam tadxuluna al janna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na na ngeen di wasaare jàmm ci seen biir jàmm, na ngeen di leele aw ñam, na ngeen di jokk ak bokk, na ngeen di julli guddi yi fekk nit ñaa ngi nelaw, da ngeen tàbbi àjjana. Bi mu njëkkee muy jàmm, jàmmi àdduna ak alaaxira ci ñeent lay juddoo. Inna salaamata wal aafiya tatawalladaani min niyatil xayr wa qawlul xayr wa fi'lul xayr wa mulazamatu ahlul xayr. Sëñ Tuubaa ne na jàmm ci ñeent lay juddoo, mooy di ko yéene. Yéene jàmm mooy yéene lu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax, di ànd ak ñu baax ñi. Sëñ Tuubaa nee na ci lii la jàmm di mën a bàyyi ko. Moo tax soxna si nag yii woowu la daan def ci jokk ak bokk ak jëf ju baax. Kon melokaan woowu dégg nga Sëriñ Musaa Ka la mu ko wax, day boole topp ndigal ak topp ab sëriñam ak topp Yàlla bu wér, maam Jaaratullah. Léegi nag topp sa sëriñ moom muy sa borom kër ak taalibe bu topp ab sëriñ it dañoo jàpp ne daa war a ñàkk, loolu lañ jàpp. Léegi la nga dégg ci télé bi ku toog ne man gëwuma liggéeyub ndey, léegi la nga dégg, waaye tontoom lu yomb la, waa waroo mënoo koo gëm, ndax ku ndeyam liggéeyut du mën a gëm liggéeyub ndey. Waaye xam ngeen ne lu njool yootu jotu ko, bu ko ndaama yootoo jot ca, am na ku yëkkati tànkam. Ku xam ndey, xam wàccuwaay bi mu am, xam ne am na njariñ lool. Kon topp ndigal loolu da ngay dégg ñu ne nit ki kenn mënalut kenn dara, kenn mënalut kenn dara. Loolu nag ku koy wax waroo nekk àdduna, ndax àdduna lu fi Yàlla di jëflante kub jaam la ca ëpp dana jaar ci moroomam jaamam. Boo lekkee day mel ni nitay togg jox la, jumtukaay ba nga lekkee am na fu muy jaar. Boo tawatee kazalik, ba ci yére yi ngay sutur la woo, loolu rek yu ndaw la ak yeneen ak yeneen. Kon day mel ni jigéen, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ida sallat al mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafisat farjaha wa ataat zawjaha Tadxulu min ay baabin shaat min abwaabil janna. Jigéen mooy jigéen bu pratiquer diineem rek, julli, woor, sàmm pëyam, topp boroom këram. Dañ caa teg wa ataat zawjaha, mu topp boroom këram. Dañ koy wax bu ëllëgee seetal àjjana ju la ñeex nga tabbi ci. Kon boo déggee ku naan la bu kenn topp kenn, déet, dafa bëgg ko topp moom. Loolu mooy ba ci ak taalibe nii rek da ngay dégg ku ne ab sëriñ gaw ma sëriñ. Léegi la nga dégg ko, léegi nit ñi mu nëbbatuñ dara, li ñuy wax dañ ko naan fàng ci internet bi. Man gaw ma sëriñ ndax nit mënalul boppam dara. Léegi-léegi sax nit réyal ko ba ne Yàlla waxul fenn ci Alxuraan nit topp nit. Gis nga boo dee contre sam xel day lënd. Xul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, fattabi'uni. Yonente boobu moom nit la, te mënoo fexe ba du doon nit nag. Kon nag buñ ko toppatoon moom la Yàlla digle wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana, te moom la borom bi ne wa ma atakum rasul fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yonente boobu nag ku la koy joxañ, bu dee Yàlla nee na moom ngeen war a topp, tey ku eggul ca mën a roy yonent bi, boo royee ku roy yonent bi yaa ngi roy yonent bi. Te Sëñ Tuubaa moom juyoowul ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ba muy jàngale meloo ab sëriñ dana fa cheikh laa yuxaaliful mushafaa fa man naxaa amru murabbin tafaa. Kon ab sëriñ mënta ñàkk, mooy wut wasiila kerkeraan gu lay wommat ba nga mën a yegg. Ni jigéen war a toppee borom këram, noonu la ab taalibe war a toppee ab sëriñ. Te ki bañ ko toppee, ku ko topp rek lay wër. Defe naa sëñ bi deful campagne kaay gëm leen ma. Taalibe bi moo toog ba yàgg mu ne man sëñ diw moo ma doy, ma jox ko sama bopp, bu ma digalee ma def, bu ma teree ma bàyyi. Kon lam lay digal mooy, moo tax sëñ Tuubaa na saa yu la digalee fa haysuma amarakal murabbi famtasilil amr tasil li rabbi. Saa yu la sëriñ bi digalee jëfal ndax dana la jariñ. Noonu it na lay mel ci jigéen, ndax ngërëmul borom kër lu am solo la ci jigéen. Noonu soxna si doon dunde it ci melokaan wu mat ak jëf ju rëy, looloo ko may waykat bi di ko tagg ba yàgg mu ne ko bikki sana wa rida wal faqri tabshiratan qad xaaza ibnuki maa lam yahwi abraaru. Gàcce ngalaama yaa yeyoo kañ mbooleem lu gaa yi baax yi doon wut te amuñu ko, Yàlla jox na ko sa doom ji di Xaadimu rasul. Qad xaaza ibnuki maa lam yaxwi abraar. Te loolu sëñ Tuubaa wax na ko, nee na sama borom jox na ma anaala nii maa waddahul abraar wa laysa tanxu li jihatil ashraar. Mboolem lu ñu baax ñi bëggoon, man mii la ko Yàlla jox, man Serigne Touba. Kon nag loolu wane na tey ni Serigne Touba mel ak position bi ba am. Loolu war naa tax sax nu bàyyiwaat xel loolu ci settantal bu baax jëmmi ak Cheikhul Xadim akub taxawaayam. Serigne Touba de ku opposé dara ci mbiram du diinee la ñor, moom du diinee la ñor. Moo tax Serigne Mountakha wax ji waxoon ne Serigne Touba li ko boroomam jaral mosu koo jaral benn jaam. Loolu par benn mën nga koy teg ci par benn yoo xam ne boroomam da koo jaral mu di ko jëf. Te bari na béréb yu mu yegg tey jii, ñu ngi ci Ashura. Ashura am na histoire. Bi sàngam la Yàlla teggi nattub diw, bi sàngam la Yàlla jéggal diw, waxtu sàngam la Yàlla teggi nattub diw, waxtu sàngam la Yàlla teggi nattu nangam. Te moo ne nattu yonente yooya lu ab nattu rëy rëy, nattu booba dañ ko teg Serigne Touba. Bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci nattoo mooy génne ko Makka. Serigne Touba génn gi génn Touba. Te boo demee ci Abdourahman wala Ablaye Salim al-Hanbali andi na ca tegtale loolu ci xasida gi mu tuddee fa kam xurbatin allat li tafriji kurba, andi na ca melokaan yooye. Bu dee yonent Yàlla Ibrahima ay noonam dañ ko tabbaloon ci bënn, Serigne Touba tabbal nañ ko ci bënn, nga xam ne gas nañ kàmb ba mu xóot, ñu taal ci sawara mërmëral ko, na ko béréb bi neex naa jaamoo Yàlla, mu teg ca tànkam mëbax, ñu maasale kàmb gi. Mu waxal boppam radama rabbiya maa udwi xafar li darari wa saadani an man kafar. Moo tax gis nga ca tukkib géej ga ci la mujj waxee ne Yàlla jox na ma ma am maqaamam yonent Yàlla Ayuba, ndax nixmal Abdu innahul awaab, ba noppi jox ma darajay santkat yi Yàlla yi ak muñkat yi, yooyu yëpp sama borom jox na ma ko.
Bu waxalee boppam justu balaa al ankabut, justu balaa al ankabut, ahasiba naas an yutruku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatana alladina min qablihim. Loola taxoon na ba nattu bu mas a dal ci Serigne Touba du ñaan Yàlla sax teggi nattu booba, te teewul da daan wax ne fa ma nekkoon ca liggéey ba lu mu tar-tar, lu metti metti, du tee may bégloo Rasulullah ci sama xalima. Farraxtu afdalal wara bi qalami fii xurbati inda shidaadil kurabi. Mbokk yi, nattu weer dañ ne weeru muharram Yàlla teggi ko ci Serigne Touba. Man nga ne 33 at nekk na ko ci nattu, ndax bi mu tabbee ci loxoy nasaraan bi ci nattu yu zahir yi rek diiru 33 at ànd na ko nasaraan bi. Te it lu nattu diis diis du tax mu tiim, du tax mu faat waxtu, tax mu juuyoo ak boromam. Lu mbir rëy rëy it du saalit, ndax jomam ak ngoram ak dëgëraay bi ko Yàlla dëgëral ci pas-pas bu leer bi mu am. Loolu tax na ba lu mas a wàcc ci kawam dem nattu it day egg ci wax ne nasaxtu bi shukri shikaayat, lépp luy njàmbat jaay naa ko jënd ko cant. Sëñ Tuubaa nee na béréb bu ma war a jàmbate war a wax metti na, jërëjëf sama borom rek laa cay wax. Loolu nag pas-pas bu dëgër bu Yàlla jagleel Serigne Touba la, mu jëfe ko ba ku ne mën caa teg bëtam. Loolu tax na ba boo dee topp Serigne Touba di nettali mbiram, adduna mësu koo xëy te jaral xëy, mësu koo jox yitte, boroomam rek la dëgmaloon, jaay lépp jëm ci boroomam, ay guddeem, ay bëccëgam, ay subaam, waxtoom yépp layaalihi asraarun wa ayaamu hudan wa awqaatuhu barrun wa anfaasu shukurun. Def ko nii mu mel nga xam ne kenn melut ni Sëñ Tuubaa. Nga dégg koo xam ne doo xam daa ragal, doo xam li ñuy tudde jom daa manqué ca moom ba amu géew fi natt te kenn ku dul Sëriñ Tuubaa lay natt di ko jéem a wut ku mu koy gam-gamlee ak a dendalee. Léegi-léegi sax waxuma la ko ne ca bitti, waaye ñi ci biir match bi nga xam ne bu ndam amee équipe bi ñooy gagné, léegi-léegi ñooy jéem a contre, ñu naan diw daa dëggu. Léegi la nga dégg ku ciy tagg nit naan ko yow de bu sëti Sëñ Tuubaa yëpp meloon ni yow, xaw ma ca ñee de, waaye yow de bu ñëpp meloon ni yow doonu arrangé. Daaray tërbiya duutu am, jébbulu duutu am, siyaare duutu am, moroomante fii am. Ndax koo xam ne boo wootee liggéey du la wuy si, du jur doom jox la, du wuyoo saw sant, doo toog ci kaw mu toog ci suuf, bu nee la li nga nekk a baax, kon léegi ñi lay nërëm nërëmeel ñoom, kon ñoom li nga nekk lu mu doon. Moo tax léegi-léeg ñu tagge ko nit nga defee ne tagg la, fekk aw xas dong la, ndax du tagg. Te dafa am bis ma ànd ak Cheikh Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou, ñu dem ci ay aw nit, am ñu ñëw toog ci kaw, ma génn, sëñ Abdou Samad na ma kaay ma wax la lu sëñ Abdou Lahad waxoon ca belal. Mu ne sëñ Abdou Lahad dane nit boo ko yilifut sab nawlee, nit boo ko yilifut sab nawlee. Kon nit bu dee nawlanteeg yow, kon bokkut ak ki ñëw ne ko, ki ñëw ne la yaay sama sang, yaa ma moom, jébbal naa la sama bopp, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Booy dabu ji mbégteem kane sab nawlee te boo wootee du ñëw ba bàyyi ki la jox boppam, am na àq joo ko amee. Loolu lu ma ta bàyyi xel la, ak dëggu lañ koy jàpp, waaye dara du ci dëgg. Moo tax léeg-léeg nga gis casquette boo xam ne ci yoon wi lay bokk ba noppi di dajji lu bari. Bu ne màggal gi mu ne sëñ bi waxee wu ko woon ni, bu ne sukk jébbalu joxe addiye mu ne yaakaar naa te li muy dégager lépp nag mi ngi koy encaissé. Moo tax faaw sëñ Tuubaa Yàlla di ko jox ay sët ak ay taalibe yoo xam ne ñooy dugg ci àll bi di def nii Serigne Cheikh def, ndax buñ bàyyee lépp ci nangam rek lëndëm am. Tey sëñ Cheikh ndaw la ci zahir, manoon nay xat-xatloo ay appartement, manoon nay xat-xatloo ay location ci béréb di wut lu luxe. Ndax léegi-léegi nit nga toog ak moom mu lay won lu luxe, wan la montor yu cher, di la jaay jasineer bu rafet, te ca biir kër baayam amu fa néeg ba mu dëkk. Kooku bu la jaayee luxe it xamul luy luxe. Léegi-léegi nit dajeeg lu metti comme sunu classe yi nga xam ne léegi-léeg nga dal foofu la nga naan koral banku fen. Lu tax du metti mooy boo fa jógee. Waaye léegi-léeg ñu dalal la foofu it, yow mi fi dal yaay yëg ne fii nga dal sa bakkan a ngi dund, waaye boo fi génnee doo ko am. Te ab sëriñ taq daa ak ay donga di ko wër ak ñemeeb àll ndamul sëriñ la. Biñ demee ba jàpp ne embouteillage bi dañ ko war a ràngandoo nag, ñu bëgg ko teg ci xalaat. Da ngay dégg les jeunes marabouts, les marabouts businessman, les nangam, wut ko ay catégorie. Nga xam ne léegi la gis koo xam ne sax sang bi lañ ko war a wooyee, Wala yaaram bi, waaye ñu ne ko guerrier. Te guerrier gentleman googu doo ko gis ci sa kër baay. Sa baay imam lañ koy wax, wala hafiz nangam, wala jaamkatu Yàlla nangam. Kala koy wax it daa am benn deal boo leen bokk ak benn business boo leen nekk, te moom mënu laa doon, te bu sañoon doon la, te yow bëggoo koo doon, ndax lañ la faggul da fekk. Tax barkeb Serigne Touba bii nga dégg léegi-léegi nit taxaw ne lii dana fi jóg, léegi-léegi nga dégg dañuy dem ba yegg ci li Serigne si nekk dafiy jóg, toog muy dox, toog muy dox moom xaw ma man penc lay jeexe, waaye du jeexe kër Serigne Touba moom. Penc mu muy mën a jeexe, sëñ Abdoulaye Jenn nga ne sëñ Naara ko jur, lu dox digganteem ak Cheikh Issa, da nga fi dugal sëñ Naar Jenn, dugal fi sëñ Mouhamadou Lamine Baara Jenn. Sëriñ Baara Jenn la sëñ Touba ne woon Mouhamadou Lamine barke ñett la: bi nga sàcc, bi nga àbb, bi nga liggéey. Bi nga sàcc des na la dab duma la nangu ko, bi nga àbb bu borom soxlaa nga ñàkk, bi nga liggéey yaag moom ba àjjana. Kon mag mi wetti ñaq, wetti ñaq ba jot ngërëm, ba sëñ Tuubaa ne barakati waasi'atun baaqiya baqaa mulku di hibati safiya, ku jàpp ne barkeb Serigne Touba boobu mën nga koo dindi, yaa ngi nax sa bopp. Doomi Serigne faaw muy sanc. Tey bu ne ana sëñ Cheikh, demal pencum saam la sa maam moom ca Touba, waaye mënoo koo jeexal ci daara, la sa maam moom ca Misere mënoo ko jeexal ci daara, lam moom ca Mbàkke mënoo ko jeexal, waaye nga ne yaa nga dem Touba Mbéjëm di defar aw nit di leen yar. Loolu mooy référence, loolu mooy delluwaay, loolu la ñuy nawee nit. Waaye ëpp lantem àdduna mii nawee su ci kenn, ndax loo bari la bari la gis jigéen juy sol tubooy ba nopp ëppale la ko, gis ku ngaan ko cigarette ëppale la ko, gis ku yor biteel ëppale la ko, gis ku sol kiloot ëppale la ko. Waaye amul Yàlla. Moo tax Serigne Touba nee na woon boo leen di ñaan na ngeen Yàlla ñaan Yàlla lu mu dul mayib saay-saay. Lu Yàlla dul mayib saay-saay nag mooy ngërëmam. Lu dul ngërëmul Yàlla ab saay-saay mën na ko am, waaye ngërëmul Yàlla nag ab saay-saay du ko am. Te ngërëmul Yàlla Serigne Touba nee na yoon wi ko nit mën a jaare mooy topp ci lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam andi. Yaa taliban ridal ilahi wa nabi wa tabtaqi nayla muna wa xayr rasul ridal ilahi wa ridal nabii fi amalin bi shar'ihi al mardi. Loola tax na ba mag ñu baax ñu loolu lañ doon dundante ci nawante. Wax nañ ko léegi, sëñ Mor Soxna boo ko tuddee mu nekk taaw borom saam, boo tuddee sëñ Baara Xuraja, boo tuddee lu bokk maam Balla, loo tudd ci borom saam, mag ñi dañoo nawante woon, moo tax mag ñi bëggante. Léegi nag dañoo ñeente, ñeente lu muy jur iñaanante. Ku moom étage bee, ku moom wata bee, sa waay ndeke am na passeport diplomate, sa waay dañ ko joxu jiwu, sa waay lijjantiku na, te nawoo ko ci Alxuraan, nawoo ko ci lislaam, nawoo ko ci diine. La muy jur mooy bañ ko ak bañante lay jur. Tax na wóola dante am penc mag ñi. Demal foo dem, jataay bi wax nañ ko léegi. Boo nee sëñ Baara na Serigne Cheikh Baara, na sëñ Baara Xuraja, ne Mamor Jaara borom sam. Moo ne Mamor Jaara borom sam moom la ñu war a indi ci penc mi, teg ko, jàngale ko ba xam magi sëñ Touba la, ñu bokk soxna Jaara, bokk sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, mu mag sëñ bi, jàngal sëñ bi, sëñ Touba woote mu wuyu. Xoola gi baax. Te léegi-léegi waxuma la sa mag, waaye sa rakk day ne ci kër gi lijjanti ko rek nga ne gone yi dañoo léej, nekkuñ ci dara lu leer. Waxuma nag maanaam sa mag moom, mag moom maanaam mag nit nungul ko moom. Defe naa loolu moom bi ko fi borom saam defee ba léegi ay lijjantiwaat la moom. Bokk ak nit yaari way jur, te bu dee xam-xam ñi fi raw borom saama leen raw, ñi fi raw borom saama leen jàngal. Naafila 100 rakka, di woor bëccëg yi ak tabax ko. Loolu la sëñ Bara wax moom sëñ Tuubaa, yabitu yusalli suma yusbihu saa'ima wa ma juudu ila kamtaari waabilin. Ba sëñ Tuubaa woote, sëñ Tuubaa wootee Mbakke Kajoor, wax sëñ Ndaam Abdourahman Lo na ko neel borom saam ndigalul Yàlla ñëw na fi. Lan la ko wax? Maa ngi ci ndigalam, lu mu digle maa nga ca, lu mu santaane maa nga ca. Loolu xoola jooju jikko moo tax sëñ mu dem daana wax ne, sëñ mu dem daana wax ne ñemeeg njaboot ak jaamu Yàlla xawma ci ku mel ni borom saam. Daana waxit ne Serigne Touba la kenn xamut lu mu doon, waaye borom saam mat na sëkk borom jamono. Kon mag ñooñu ñooy royteef ya, mag ñooñu ñooy delluwaay ya. Mag ñooñu ñoo jeexaloon seen dund ci Yàlla, mosunoo am benn bëgg-bëgg bu dul jëm ci seen borom. Borom saam Manees na caa jànge kon jikko ju rafet jooju ko Yàlla jagleel, ñu nangu dogalu Yàlla ci sëriñ bi. Loola tax ma ne mag ñi jikko jooju lañ amante woon. Tey boo demee Daarul Muxti, dem ci kër Cheikh Issa Diène, da nga fekk sëñ Mbacke Diène. Te gis nga taxawaay bi Cheikh Issa taxaw ci bi borom daaru wonee gannaaw ci Daarul Muxti. Kon gis nga ci jekku jikko ak rafetu melokaan woo xam ne mag ñi loolu lañ doon dund. Bokk na ci it dañ daan fàkku ci lépp lu jëm ci sëriñ bi. Kon suñu royteef yooyu waxtu wu ne nañ ca dellu ci di leen roy guddi ak bëccëg. Noo ngi jéggalu bu baax sëñ Xaadim Mbuub, jërëjëf. Soxna yi jërë ngeen jëf. Góor ñi baax nañ lool, waaye ñoom it benn problème laa xaw a constaté ci ñoom, mooy dañoo mën a yóbboo ay armeel. Waaw, ñoom moom seen yitte moo tax côté boobu jigéen ñi man moo doon faral boobu laay faral ak ñoom, mooy wax dëgg Yàlla suuliwul kenn. Góor ñi nag pëseefu suul la ak maasaleeg wàqi na ñëw fii wàggale ci la bokk. Maanaam ku ma dégg nga di ko wax dama lay xoolaat naan kii am na ñu ko mën nag def ci yitte joj, day mel ni ku tiim cere rek bu ñuy reer parce que boobu lay wax wàkkal fii andilee ci la bokk, lii lu bees la, dollil fii. Loolu sëñ bi lu ko gën a metti ku koy def nit luñ la tuumaal rek yow. Góor moom luñ ko tuumaal rek moom moo tax jërul jéem a wet dara. Yanu nit yóbbu teg wàqi suul, lu ko gën a metti amul. Kon nag lii leen seen Xaadim wax, waaye yéen it Yàlla dogal na ne wax dëgg Yàlla yéen a dàq sañse, yéen a dàq togg, kub yooyu yëpp yéen a koy jël. Waaye nag room-room jiit seen cëra, Yàllaa leen ko séddewaat it. Boobu it yéen a koy moom xañ na kon Yàllaa leen nattoo foo leen dem jël kub rek, waaye ni ngeen jëlee kubu sañse, kubu mën a joxe yooyu yëpp it, kubu room-room ji moom it yéen a ko jëlaat. Boobu nag moom yéen a koy féetewoo seen kubu bopp. Na ngeen ma balak sëñ Abdou Lahad, noo ngi lay nuyu njabootu borom sàmm gi yëpp. Sëñ Baara, sunu xol sedd na, bég nañu lool, ndax loolu woo rek sëriñ bi la jëm. Lii nga def it jëmmal na sëriñ Cheikh, njaboot gi fi teew jëmmal na leen. Bu jëlee bis bi féetewaat ko ci biir njaboot gi, sëñ Jili mi ku baax la, ku baax la. Baat bi it am ko lu jafe la, waaye ku ko am war ngaa sant muy jom. Loolu la sëñ Abdou Lahad waxoon, la borom daaru waxoon sëñ Abdou Lahad na ko sa bàyyi ci la rawee ñëpp, muy jom. Ku am jom la, ku baax la. Dañuy waxtaan, moo ma doon nettali Saahibul Lanwaar. Saahibul Lanwaar moom moo ma ko nettali. Saahibul Lanwaar nag nee na yée da doon jéem a dugg xalwa yée. Léegi ñu lay dalal ci hôtel di la indi li teraanga ba yàgg, ñay fóot doro wee ñëw di la xool ne ma nga ca ruq ba, nga xam ne lim doon woo loola ñëwee doole, ramassé ko boole ay cër yu bari damm ko ci moom, jëllu ko ca fa ñuy weer, te daa demoon ab tukki nag ne day dugg xalwa. Moo tax ñaan xew na lool, gis naa gaa yi xewal ko nag, waaye yenn nit ba noppi yanu ko. Xam nga léegi-léegi nga gis ku boppam di metti, nga luggal ko ba noppi teggi bopp bi mu sedd, mu wan la ginnaaw nga tàmbalee ñaq yow, maanaam nga xam ne yenn yanu. Loolu it mooy tur yi ngay dégg rek, yaa sangam, yaa nangam jiisoog, yaa nangam siisoog, yaa samsaramo nangamoog, bii mooy kim yaaw nangamoog kam nangamu taxasu tak tak sa jën, yooyu yëpp am na yu ko gën a wóor. Ndax di woo koo xamul nu muy dikke. Yaa Cheikh Ahmadou Bamba gën a gaaw, xaside yee gaaw, bismillahi rahmaani rahim ju tege ci yoon. Fi ne lasraar secret la. Xam nga un cheveu et demi et deux chevaux ci climatiseur, même boo amoon un cheveu taal ko mu fixé ci benn béréb, machine bi di takk te taxawul, lu espace bi yaatu yaatu bu yàggee day sedd. Kon ajuwul ci deux chevaux ak nangam, na machine bi mën a dérouler rek. Mooy astaghfirullah alazim ju sax ak sallallahu alayhi wa sallam ju sax, bismillahi rahmaani rahim ju sax mën naa faj aajo. Fexe ba am ijaaba nag moo dàq lépp, te loolu ak sel la koy maye. Waaye Fan yi wax nañ ma ko, koo xam ne la muy dugg di ko engagé du ko man, waaye lam lay sant lépp caaxaan lay doon. Jigéen ñi nañ ko bàyyi xel, te ay nit Yàllaa ngi fi yoo xam ne seeni maam, seeni xalima lu ñu mës a bind Yàlla def. Dafa xew nag ñu jàppe ko rythme business, jàppe ko ay caaxaan, te ñaan Yàlla du caaxaan. Nit ku la doyloo na la ñaanal ma sama diggante sama borom, responsabilité bu ko gën a rëy amul. Ko ku ko séddee war ngaa taxaw ci loolu. Ku nangu nag ñu def loolu. Fi ne Daaru Jéey mi sëñ bu mag la, sëñ Xaadim boobu mi ngi ci léegi. Te man léegi dafa am lu ma seetlu, lu ma jaaxal, mooy ko dem ba say mbir takk léegi ngay ñaanalaate. Affaire boobu it lu tëj sama bopp la. Da ngay lijjanti lijjanti sottiwut nga beru, ñu ne léegi diw day faj aajo. Waaw, borom faj aajo, borom nangam jekk, ak ku def nangam nangam dikk ba noppi na nag ku bëgg a xam loolu def nangam. Am na ñu ko xam, ñu ko man. Bu kenn ne nag ñaan amut, ku koy wax rek da nga xamut. Kenn kilifa dafa ma mas a wax ne dafa am bis ñu ne ko dañ jaawale turam ak keneen, daal dina ko dañ laa woo gendarmerie. Am kilifaam gu ko yëg daan na bu fekkee sama xalima gii dëgg la, buñ la wooyee jëmee la fa, mënuma boole dënd beeg suuf si de, mënuma ko de, asamaan seeg suuf mënuma ko boole de, waaye ñoo la woo duñ ko tal. Nee na nes tuuti ñu ñëw na ko dañoo jaawale, mu ne ah loolu de moo mën a am. Sëñ Modou Mokhtar sama sëriñ dafa am bis am ci waa këram ku docteur wax na ko, maanaam mu am fu mu toll, docteur bi wax ko ne ko maanaam kii bu ñëwee doo dund. Mu ne wax ko sëñ Abdou Khadir, sëñ Abdou Khadir ne ko mbirum Yàlla, loolu mbirum Yàlla. Xool ni mu ko delloo ci Yàlla rek, loolu mbirum Yàlla. Fi ne soxna soosu mi ngi fi te docteur boobu fekkewul gane ak jamono kee, te moom mbirum Yàlla rek la ko wax. Loolu it moo bari, moo tax koo war a wormal wormal ko, koo war a waggar waggar ko. Am na ko bu nee la dana baax ba adduna sot tukki day baax. Fi ne am na ñooñ la leen tax a soof defuñu ko de, ab télé rek lañ génn, ab sëriñ di leen seetaan, yor kurusam mbaa mu yor xasidaam, tàng jërri ci turu Yàlla. Koo ne maa ngi lay seet si, booy dox guddi fekk gone yi di la fa xaar buñ la séenee. Te loolu am na ko ba xam sëñ xaar bi ñu jàpp ko ci nga xam ne day ñàngal xale yi jàpp ko, gone yi dëkk ba bañ ko jàppee mu am ndaw sumu, ndax dafa doon kilifa nee na ba noppi di ràmbasaatu ci gone yu jigéen yi, gone yi dëkk ba nag maasaloo ko ndax da leen ëpp doole, fexe ba jàpp ko. Mu ne leen loo leen bëgg, gone yi ne ko ku ne Jakarta rek, set lañ set Jakarta rek. Mu ne incha Allah suba waaye dana fi am. Ñu ne ko dégg nga dañuy dawal ndànk di corne duñ seq dara. Mu jënd set Jakarta, gone yi ne ko amul benn problème, boo demaatee rek ñu dellusiwaat. Xam nga kooku loolu mbirum mett na, set Jakarta ci ak ngoon, loolu ndaw si jëru ko, loolu de loolu set Jakarta. Te boo yi dal na ko Jakarta yi baa ñu feeñal la ndax dañ ko kidnappé. Loolu lépp mi ngi ci tàbbi ci soof, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon na ngeen doon lay ñaanal nu sax ci soof, Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla na ci Yàlla musal. Asalaamaaleykum.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.